Ñu dooree ko sax ak Abdou Mbow moom yi nga xam ne Assane daal li mu doon laaj, Guy Marius Sagna tontu na ko, ndax nee na ko lii ngeen di laaj yéen seen régime yëpp mosu leen ko fullaal, kenn musul bind ba ngeen tontu ko wala ngeen di laaj. Moo tax mu xamal ko ni ko yéen amu leen woon droit di laaj loolu wala sax di jéem a critiquer ci yu mel noonu. Ginnaaw ba Abdou Mbow di laaj ci yéen anam lañ dàqee Cheikh Dieng.
Looloo tax ñu war koo tontu.
Moom Abdou Mbow.
Waaw.
Acca. Bismillah.
Li ko Guy Marius Sagna tontu moo taxoon gouvernement bi wala boog kii nga xamante ni moo jiite ministère ba tontu ko, tontu Abdou Mbow. Si li nga wax. Mooy ñoom Guy Marius Sagna bi ñu fi nekkee, président Macky Sall nekk fi, question yu ñu mas a laaj duñ leen faale.
Duñ leen lijjanti.
Lu ñu mas a dugal kenn du leen lijjanti, faale wuñ leen, considéré wuñ leen. Léegi nag loolu bokk na si li nga xamante ni moo ñu naqare bañ jëlee leen fi. Ñu indi leen ñoom ñii teg leen fi, ñu bëgg ñu indi lu bees, maanaam jub jubal jubbanti. Kon bu Abdou Mbow laajee rek dañ ko war a tontu. Tontu ko bu fekkee loolu àq la juñ war a jox askan wi, nañ ko jox Abdou Mbow. Buñ ne ko nag yow buñ masaan laaj daaw leen ñu tontu, kon duñ leen tontu. Waroo laaj ndax yéen buñ masaan laaj daaw leen tontu, loolu du wax.
Ok.
Waaw, kon Guy Marius Sagna bu mu waxee noonu, bu mu doxee noonu.
Nu mu waroon a doxee?
Li mu waroon a doxee, bu ko mënee tontu mu tontu ko, bu ko mënta tontu mu bàyyi kook ñam laaj.
Waaw.
Bu dee ndax kii di Abdou Mbow dafa am àq ak yelleef ju mu war a laaj ci gouvernement bi. Bu fekkoon ni lam waroon a def Abdou Mbow ñoom def nañ ko, kenn du leen folli. Mais dañoo defut lañ war a def, moo tax ñu folli leen, indi fi ñi nga xamante ni yaakaar nañu dinañ def li ñu war a def.
Est-ce que Abdou Mbow bu teewoon du xam mbiri ni mu demee? Parce que gars yi yaakaar
Non, tey jëru ko. Non, baax na, ab politicien la.
Ah, baax na.
Bu ko neexee ba mu bañ ko dàqee la war na wax ni kii lan moo sabab ñu dàq ko, te loolu Sénégal bu nekk am na si àq. Kon nañ ko leeral ni ah kii kat lii la def, lii la def, wala mu xam, mais am na àqi laaj moom. Mais bu fekkee ne bu laajee ñu ne ko yéen buñ masaan laaj daw ñu kon duñ leen tontu.
Non, loolu da ko cee, non, loolu da ko cee dugal rek pour corriger waale ko.
Waaye da waru corriger dugal, loolu du corriger. Daa war na wax ni ah Abdou Mbow yow de yaa ngi laaj, waaye nag tey ngay xam ne ñun bokkuñu ak yéen, danañ la tontu. Looloo doonoon bit bi.
Mais est-ce que Guy Marius Sagna moo ko war a tontu?
Waaw, moo ko tontu nga wax de.
Non, dama ne ci li ngay wax ni da ko war a leeral ci loolu, est-ce que Guy moo ko war a leeral?
Bu ko wërta leeral sa leeral waru koo leeral si lii, kon na ko seetaan ak ñam laaj.
Waru cee wax.
Waaw, leer na.
Yow leer na ci yow?
Nañ.
D'accord, man nag leerut ci man.
Kon joxe hélas.
Ndax li tax leerut ci man, Guy Marius Sagna ci parti bi la bokk. Abdou Mbow su jógee di wax leen fu mu jóg di wax ak di wax nañ ko leeral dàqu ñële te yoonam nekku ci nag.
Yoonam a ngi si.
Waaw, mais état bi du force dafa war a communiquer ci kii ma dàq lii laa ko dàqee.
Waaye am nga àqi laaj.
Ndax ba muy jël tàgguwuñ Abdou Mbow, kon dama ne état bi am na droit.
Abdou Mbow da leen di fay weer, ñoom ñoo ko yilif, mu am àq di laaj état bi. Man mii àq ji ma am pour bind état message ni leen lii laa bëgg a xam, état am nañ àqi tontu ma, am nañ àqi tontu Abdou Mbow. Du Abdou Mbow du ab AP, maam duñ ko xoolee AP, dañ ko xoolee ab sénégalais, ab président Bassirou Diomaye Faye di kilifaam jiite ko.
Mais ni muy waxee sénégalais waxee du sénégalais du waxee noonu.
Non, bu ko neexee.
Politique yow yaa ni day politique, c'est normal.
Man dama ne ab sénégalais la, ab politicien la, mais da ngaa xam ne kii am na àq ak yelleef si réew mi ndax maay kilifaam. Kooku am na droit laaj. Nañ ko tontu buñ ko mënee tontu, buñ ko mënta tontu nag ñu bàyyi ko mu continuer laaj rek, yem ak ñoom.
Yem ak ñan?
Yem ak ñi fi nekkoon, ñu leen di laaj ñu bañ a tontu. Muy doon moo ñoo yem rek kon.
Ni mu laajee waaye noonu la ñu war a laajee. Nii mu laajee noonu la ñu war a Non, kii laa wax, dama ne li mu laaj nii la ko war a laajee.
Jii ma ne nu mu daan laaje bind. Dama ne xam nga bii gii da daan bind laaj leen ñu bañ koo tontu, moom it mu bind laaj leen ñu bañ koo tontu.
Non, ci dàqu waa ji laa wax.
Waaw, dàq laaj ji mën naa laaj. Lan moo sabab ñu dàq ko? Loolu kay ñëpp ko am, ñëpp xam, bëgg a xam lu xew.
D'accord.
Ndax ñii nee nañ chroniqueur yi am na ku ñëw teg say këyit leeral niñ ko dàqee ba mu àgg, keneen ñëw dindi sànni fële, leeral niñ ko dàqee ba mu àgg, keneen ñëw sànni fële, leeral niñ ko dàqee ba mu àgg fële. Léegi nan lañ ko dàqee, kan moo ko mën a xam?
D'accord, en tant que meilleur chroniqueur yow nu ñu ko dàqee?
Ah, man kay xam moo.
Boobu raw na la daal. Raw na la daal boobu.
Non, man kay xam moo, wax dëgg Yàlla, damay dégg ñuy wax rek te wax ji moom salfaañoo na lool.
D'accord. Ndiogu, dafa mel ni gi fàttali na Abdou Mbow nan daan doxalee, donte ni Abdou ngi siñ fan gouvernement bi jàppandu ci Cheikh Dieng mii ñu dàq, ndax teelut dafa waroon déglu xëy na état bi dina ci communiquer wala fii mu jaar fala ak li ko Guy Marius Sagna tontu.
Nga Abdou Mbow de li mu jublu ci laaj bi mooy yóbbaale ñu mel ni ñoom Assane ñi di fa lax falaxi naan waaw nañ ko defee woon noonu lañ ko war a defee parce que nii ak nii ak nii. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Abdou Mbow jublu ci mbir mi. Loolu rek la ci jublu, maanaam laajut pour xam.
Waaw, affaire bi na tasaaroo rek.
Dafa laaj pour ruube.
Nit ki nag bu fekkente ne bi dafa laaj pour ruube ak kiy laaj pour xam bokkut. Pareen saa yi nit ñëw sooy bu di la laaj loo xamante ne bi da ngay xam ni laaj yi mu lay laaj jubluwut moom pour xam.
Waaw.
Mais dafa jublu pour jaxase la ak nit ñi.
Tiiñal wala Nit ñi, waaw, dëgg la, day am.
Kooku dafa am comportement boo xamante ne bi moom nga war a kii ak ki nga xam ni dafay laaj moom ngir xam, bokkuñu ni nga leen di traité. Abdou Mbow nag ci classe googu la ne. Parce que depuis que yëf yi di dox ba dëgg ni dafa am doxalin woo xamante ne bi mi ngi koy wane. Ñooñu nag boo leen di gestu dañ lay tardeel, parce que boo jógee ci lii dinañ teg ci lee. Gis nga, boo bëggee satisfaire yenn yu baree bari, nga bëgg a ne damay satisfaire mbir yi ci yooyu, mooy ndëgg sërëx yu ñu lay tegal, nga tardé ci yu bari yoo xamante bi ay détails la.
Ti.
Comprendre nga?
Waaw.
Ay détails nag soxlawul. Xam nga mbirum Cheikh Dieng, le fait que ñu jël ko arrêté ko, am na ay explication comme ni mu ko waxee, am na explication yoo xamante ne bi génn na. Nit ñi wax nañ fi, nit ñi wax nañ fële. Yaa ngi dégg, Cheikh Dieng bind na ab lettre wax ay kiiwam ak yooyu. Mais loolu man jàpp naa ni doy na. Bu fekkee ne état bëgg na cee communiquer, bu communiquer, bu jee bëggu cee communiquer tamit, bon, soxlawul muy communiquer, parce que du Abdou Mbow moom mooy kii yëf yi quoi. Maanaam fi mu toll nii tey bu taxawee daat ne bind naa, laaj naa ci lii, nañ ma ci tontu, nañ ñu ci indil ay leeral. Moo tax gii fàttali ko boppam, fàttali boppam rek la ko def, wan ko ne ko yow lii war nga am kersa sax di ko def.
Ci.
Parce que da ngeen daan am taxawaay boo xam ne daan ngeen ko taxaw, parce que loolu tontu entre nawle député ak député la. Ci taxawaay bi nga xamante ni bii tey yu am solo yoo xam ne yu soxal réew mi yépp la. Nekkul lu soxal benn nit, lu soxal réew mi yépp da daan taxaw. Nga gis mu am taxawaay boo xamante ni bii ñoom député yi ñu ngi koy ciy taxaw, comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam di bloquer lu bari, maanaam bu fekkente ni bi gii mi ngi demandé yenn yi daawuñu ko faale. Léegi nag te gii li mu doon laaj lu intéressé woon nekkutoon, da doon laaj pour ruube.
Pour boppam, waaw, moom boppam la doon laaj.
Mais kii moom Dafay laaj pour ruube dong moo ko dugal ci laaj.
doon laaj.
Wóor na Yàlla faale wut Cheikh Dieng.
Déedéet.
Toppatoo wut Cheikh Dieng, lijjantiwul ay kiiwu Cheikh Dieng.
Lijjantiwul ay avantage am ak ay Si.
Mais ñu ne Abdou Mbow wax na lii, député Abdou Mbow def na lii rek, loolu mooy li nga xam ne moo ko ruube dong moom la ci jublu. Donc nag réew mi nag fi mu toll nag, wax dëgg fa Yàlla, nekkuñu fi di indi ay ruube, di indi ay polémique gauche, polémique, parce que tey boo tontoo ñu ne ah waaw, est-ce que lii indiwaat beneen débat, souligné waat yeneen. Am na yoo xamante ni bi da nga koy répondre par silence, comprendre nga, continuer, parce que am na yeneen priorité yoo xam ni moo fi ne. Mais ñoom liñ bëgg mooy ngeen génn wax, ñu ne ca wax jooju di ci ngar-ngari, di ci ngër-ngëri, ne ca guddeeg bëccëg di wax ci loolu. Te nag wax dëgg fa Yàlla, réew mi son bi am nañ yeneen priorité yoo xamante ne bi ñu ngi ci, yoo xamante ne bi du ay détails yi nga xamante ne bi ci lañ nekk. Donc nañu ko bañ a loolu. Abdou Mbow jar sa tontu, parce que laajut pour dara lu avancé réew mi taxu koo jóg. Bañ na ko ba bërki démb yaa ngi fi wax ne salaire am pour bu kii ñu yokkal ko.
Pour?
Kii moom mi wax na ko fi l'autre jour. Daan ne Abdou Mbow nee na pour le traité pour fay bi ñu di leen fay, moo ngi nii doon ko wax. Bu dee nag da ngaa waxtaan ak Abdou Mbow pour mu lay compal dara ci retraite ci ëkk.
Ab taxawaayam léeg-léeg doy na waar Doy na waar lool.
Waaw.
Dafa xam ko.
Waaw, en tout cas daal laajut pour xam quoi, dafa laaj rek pour ruube. Ak tamit aussi tamit kii loolu. Donc question yooyu soxlawut a répondre quoi.
Borom bi de moom Borom bi moom li mu ñu wax mooy fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen bu ngeen xamut.
Voilà.
Waaw, dee leen laaj bu fekkee xamu leen. Moom nag daa mel ni xam na waaye day
Non, du xam na lépp, day tappale, muy naqasaale di wëndeelu. Yii muy def nii yëpp xam na ko.
D'accord.
Xam na lépp.
Jaajëf.